بمسس جنة، سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة. صححت لي رب البرية البدن، صححت لي رب البرية البدن. أصبت قبل من قلوني بددا، فديتني، فديتني، فديتني ربي بسر ولن، فسحتني عداك بولن. رفضت ما سهار لي وما بتن مني منورا بفضل العدن. باركت لي، باركت لي في من جلا ومستكن، وظاهري وباطني فيك سكن. ملكتني، ملكتني ما اخترت لي يا سسما، وكنت لي بلا انتهاء بلا من. ساقيتني، ساقيتني من بقيبك أفترا، صافت جملة قلاتي بقرن. سهدت لي بما كفاني المحن، يا من لفلكي بفيدك سهن. جسدت لي سر النفاس والفتن بكل
رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Cant gi ak ngërëm gi ak jottali rekk la. Ki tax ngeen daje fi di ko liggéeyal moo leen sant, moo leen gërëm. Liggéey bi sell na, pasteefu na, wuy si ngeen, wuy si gu mat ngeen ñëw jëfe ndigal loolu te santale ko ko ci li mu liggéeyale boroomam ak li mu liggéeyale yonent bi. Jàng nañ fi 20 kaamil ak benn. Bii 18 la woon. Waaye njàngam bii bi li ci gën a yéeme mooy ubbiti gi te liy màggal gi di woote bi di santaane bi di 18 safar, 18, fukki fan yi ak juróom-ñett ci li fi jógee engagé liggéey bi. Ñu tàmbale ko, ubbee ko, mu nekk fukki kaamil ak juróom-ñett képp yem ca. Loolu mbóot lu mu rëy. Waaye tey jii itam alxuraan ji njàngaat nañ 20 kaamil ak benn. Loolu it di mbóot mu rëy rëy rëy. Yetti juróom yaar, yetti juróom yaar boo ko defoon ci basmala, bismillahi rahmaani rahim rek, ba muy 21 rek, lépp ngi ci biir. Waxuma laa nag mu doon bismillahi rahmaani rahim ak lam ubbi lépp. Kon ba tey mbóot mu rëy la. Juróom-ñaar, seen juróom-ñaari cër yépp liggéeyal na sëriñ bi ci liimaan ak lislaam ak lihsaan. Kon jërë ngeen jëf. Yàlla na ko nangu te barkeel ko, te Yàlla may nu kattan guñ koy liggéeyale, kattan gu ñuy jëfee ay ndigalam, te yàgg ku ko jëfal ci barkeem. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Listixfaar yi ak salaatu ala nabi yi ak xasaayid yi moom mi ngi koy liggéeyal rek, moo xam nu mu toll. Yàlla na boole nangu lépp ci barkeem Sëñ Tuubaa. Te ñu liggéey bi itam nañ ci fasal Sëriñ Muntaxa Mbakke tey jii yënduwuma fi, moo ma yebal ci ak njabootum gu nekk ci Saalum, muy Alaaji Kéba Cissé, di xalifab Cheikh Moussa Cissé, di ñoo xam ne ab kuréel lañ ci yoon wi, kuréel bu yaatu nag bu am doole. Man mii ma ànd na ma ak sëñ Muntaxa yóbbu ko fa ci daaru Kër Makhourédia ngir dindi tuuma yiñ leen daan tuumaal. Te loola ba mu demee ñépp xam nañ ne dindi na tuuma ja, samp na fa daara joo xam ne ña ngi fa jànga alquran ak daara joo ak ñoo xam ne dañ fa jàngale xam-xam. Sëñ Muntaxa yóbbu na fa ñaar ñuy jàngale alquran ak ko jàngale xam-xam. Bu yàggul rek yabal na ma fa ma dem sa tegal leen xeeru jumaa ba. Kon ña ngay jaamu Yàlla bu wér, ndax daa wax ne rek da ci am loo xam ne ñàkk xam rek la, waaye bu xam amee rek duutu deme noonu. Ba Alaaji Kéba Cissé ba nga xam ne nag moo doon xalifa ba, moo faate woon tey nag mu yebaloon ma ca, ca laa nekk ba bi may ñëw fii daanaka 10 waxtu lee mu jot. Waaye bi ñuy tàggatoo rek nee na ma yaa ngi ci liggéey bi sax, waaye nag damaa bëgg nga ànd ak sëñ Lampam sëñ Moustapha Bassirou rek ngeen dem teewal ma fa. Te loolu li ko waral mooy ñooña seen maam Mudu ma xoroja Sëriñ Tuubaa sama maam la ko booloon ne ko jox naa la mbuus moo xam ne wullil ma ko ba mu nooy, liy dem ci mbuus mi ne maa ko ciy def. Kooku nag moo jur Alaaji Kéba Cissé, moo jur Alaaji Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa Cissé nag taw xalifaam bi ko fi jëkk nekk xalifaam moo faatu woon tey jii. Kóllëre googu nag nga xam ne moo amoon ci booleeg sëñ Tuubaa ak sunu maam, moo waral sëñ Muntaxa yabal ma fa ci lépp lu mu fay def rek. Mu ne ma liggéey boobu itam noo ngi ko ànd ak yéen rek, ñëpp xam nañ ne moo ubbil na ma ko si fii ñetti yoon. Ba ko ñeenteel mu yabal sëñ Bass Abdul Xaadir, ba mu ñëwee leeral na ko fii, nee na sëñ bi moo ko fi yabal, xamal ne moo ko daan ubbil sil boppam, mu yabal fi ngir ma wuutu ko ci. Waaye incha Allah bii gi li tax sëñ Bass ñëwut mooy dañ doon def annoncement yi ak gan yu bari yu fi nekkoon ci ay ministre yu dema noonu, moo tax ñu waaye incha Allah bu subaa rek dana ñëw incha Allah ngir yeesal ubbite googu. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon nag ni ma ko daan waxee rek, dañ gën a yokk Pastef yi di ñëw ci nam gën a teele te di ko teewee bañ ñaan, te di ko gën a yaatal it, ndax yaatal gi ñaari njariñ la. Koo fexe ba mu bokk ci ñëw jariñu ci, da nga am sa pay ak bopp, sa ñëw ak bopp, am payu ka nga fexe ba mu bokk ci ak payam te du wàññi dara ca lañ koy fayee. Kon yaatal gi ba ñëpp mën cee jariñu ñaari njariñ la. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Na ñaanal Sëñ Muntaxa moomu nag mu yàgg fi te wér, te Yàlla àggale ay yéenam ak i nësëram ak mébétam. Ndax kat nekk gi mu nekk Sëriñ Tuubaa day mat na ko ci saahir, mat na ko ci baatin. Sëriñ Tuubaa wane na ci ne moo fi nekkal yonent bi, moo fi nekkal lislaam. Jëfe na ko ci anam yépp. Ndax fii mu nekk ni lu ab gouvernement doon jëf ci aw xeetam, Sëñ Muntaxa fii ne mooy jëf-jëf jooja ci lépp loo xam ne tolluwaay la ci ay jafe-jafe, taxaw gam leen ci taxaw ci baatin, waaye saayir si ñëpp teg nañ ci seen bët. Nañ ko ñaan mu yàgg fa te wér te gën ko man, ndax ndamal ñëpp la, sagom ñëpp la. Te ñaanal Cheikh Omar Bousso it mii di xalifa Sëñ Mbàkke Bousso, Yàlla yàggal ko fa te wéral ko moom itam, ba ay naale mi ci mébétam yépp ci liggéeyal Sëñ Mbàkke Bousso, Yàlla may ko lu kawe njortam. Noo ngi sant bu baax sunu bokki bopp yii fi teew nag, waa Mbàkke, waa Bousso bi, tàmbale ko ci sunu kilifa gii di Seydina Sëñ Omar Bousso imam, ak sëñ Omar Bousso ak sëñ Alaaj Bousso, sëñ Aas, ñëpp ñaa ñi ngi fi, ak sëñ Fallou Cumbale, ñëpp ñu ngi fi.
Bokk yëpp ñu ngi fi teew ànd ko noonu, ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax, di sant Taalib yi ñëpp, bokk yeeg dëkkandoo yi ñëpp, ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Ni ma ko waxee ci woote bi rek, loolu nañ ko xamee noonu noonu rek mooy liñ leen di ci faggul ci liggéey bi. Kon nag na ñëpp tàllal ñu ñaanal leen ba subaak jàmm rek, tey te muy teel te ñu di ko teewee ba lépp mat rek ñu ñaanal yi ak.